Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu seen Furqan Info, mercredi 24 décembre ati 2025, 17 jot ba tegal juróom-ñaar ci ay simili. Ñu fas yéene dikk yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. Dañu koy doore ak réewum ñii di waa Palestine. Bu ñu sukkandikoo rek ci Croix-Rouge bu Palestine bi di xam rek blessure boo xam ne daal bu nekk Palestine gi am na ko, jëlee ko ci ay sox yoo xam ne force occupation bi doon nañ ko amal, tamay force rek force Israël bi fala ca càmmoñu Jérusalem fala loolu doon amee, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, bu ñu sukkandikoo ci kii di njiitu réew bu wala bokk premier ministre bu Israël Benyamin Netanyahu, mooy sàkku ci waa France autorisation ngir ñu may ko mu passé, maanaam daal mu jéggi li nga xam ne mooy territoire jaww yi waa France ngir mën a dem fële ca États-Unis. Loolu daal lay revendiquer ci waa France, ndax kat amoon na ngànt ngir mën a jaar ci jaww yi waa France. Tey nag ndigal lay sàkku rek ngir mën a jaar ci jaww yi waa France, mën a dem fële ca Amérique, bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, dañuy dem fële ca Soudan. Réseau médecin yi nga xam ne ñoo nekk fële ci Soudan, bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi, ne daal lu toll ci 96% ci ay famille yoo xam ne dañoo déplacé yu bàyyi seen kër, lu ñu mën a dundee ci ndox ak lekk ne daal amuñ ci lu leen doy. Ba tax rek ñu ngi yëglu bu baax a baax. Waaye itam ñu bu sukkandiku rek ci texte bi, force rapide bi mu ngi amal ay politique yu ñaaw, te mooy xiifal ak di tiital état bi nekk fële ca ndeyjooru Kordofan, mooy sud bu Kordofan ak Fasir. Askan wa fa nekk daal jamono bi force rapide bi da leen di tiital, di leen xiifal, mel ni ku leen gaw, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ni ñoo yor wàllu médical ba foofee ca Soudan. Ne ñu ngi jànkuwanteeg jafeñ-jafeñ ndax yi ñu yituwoo ngir mën a faj, matériel ak xeetu médicament lu ci nekk daa manqué. Waaye tamit ñi déplacé wu génne seeni kër tamit, lu ñu aaroo ci sedd ba fay am, loolu tamit nekk na lu jafe. Lu daal lañ lu xam la ci ay kaddu. Ba tey rek duñ génn kaddu yi kii di Benyamin Netanyahu. Tey nag day wax ci leneen lu soxal guerre ba doon am ci diggante Israël jàpp Palestine. Tey nag nee na waa Hamas dañoo violé li nga xam ne mooy cessez-le-feu bi ak plan bi Donald Trump tegoon, nga xam ne ni muy nekkoon 20 article, lépp lu ci nekk rek ñii di waa Hamas dañ ko violé ci kàddu yu Benyamin Netanyahu. Ba tey rek di xam ne nee na ñii di waa Hamas dañoo violé li nga xam ne mooy accord yi waroon a dakkal guerre ba fële ci bande Gaza, ndax ci biir loolu daal ñii di waa Hamas dañoo amal ay explosion yoo xam ne ni sunu benn ci officier yi am na ci ay blessure, bu ñu sukkandiku ci kàddu yi Benyamin Netanyahu di xam ne rek nee na daañu répondre nag boo xam ne méngóog nag li ngeen ñu def yéen waa Hamas. Te it waa Hamas war nañu teg leen ci yoon ndax xëtt giñ xëtt wala bokk violé giñ violé luwaay ak accord yi, bu ñu sukkandikoo ci kii di Benyamin Netanyahu. Ba tey ci xibaar yi duñ génn ba tey rek Israël Axios, bu ñu sukkandikoo ci journal bi, Israël daal mu ngi tiit ak a jàq di alerter ñii di waa Washington, di leen xamal daal missile, ay manœuvre yoo xam ne ay missile la yu waa Iran yi daal, bu ngeen moytuut ñu ngi nëbbu benn attaque buñ bëgg amal, attaque boo xam ne day nekk ci mbetteel. Kon daal yéen waa Washington ngeen bàyyi xel loolu. Kon daal Iran ngi wëy rek wala bokk Israël ngi wëy rek di làqatu ci gannaaw ñii di waa Washington, ba tax na muy alerter. Dañu dem fële ci réewu Guinée, ñoom nag ñu ngi commencé di importer li nga xam ne mooy mango bi ñuy bàyyi seen réew, war ko yóbbu fële ci marché ya nekk ca Angleterre, muy lu am solo loo xam ne dina gën a yokk seenu koom-koom ak lu jëm ci wàllu économie ñeel réew mi di réewum Guinée. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew bu Turquie Rajab Tayyip Erdogan, ne nag moom tey jii day jaal population ak armée bu Libye, di ñaanal yërmande victime ci incident boo xam ne am na, te mooy avion boo xam ne daa daanu. Bokk na ci ñi nga xam ne ni victime lañ fa, te mooy njiitu chef d'état-major bu Libye, mooy Mohamed Ali Haddad, ak ñamu àndal. Mel ni daal avion bu daanu moo leen gaar.
Ba tax na daal mu mujj wàcc liggéey. Njiitu réewu Turquie bi di jébbale ak njaalam. Ba tey rek ci xibaar yi, Benyamin Netanyahu nee na waa Hamas daal def nañ lu leer nañ, wala boog fësal nañ ci lu leer nañ de amuñ benn yéene jébbale seen ngàndaay. Loolu nag nee na moom Trump dafa wuuteeg, wala boog moom mi nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu nee na loolu daal daa wuuteeg plan bi Donald Trump tegoon. Waaye daal yéen waa Hamas na ngeen xam ne des na leen ropp, des na la répondre boo xam ne méngoo naag li ngeen def. Ba tey ci xibaaru bitim réew yi, armée bu Israël bi mu ngi fësal ne am na seen benn kii benn daal officier boo xam ne nii mujj na am ay blessure ci ay explosion yoo xam ne nii soriwul benn véhicule bu doon amal ay activité opération militaire fële ci Rafah si bu bande de Gaza, ci waxtu woo xam ne Benyamin Netanyahu mu ngi tuumal waa Hamas ne leen kat yéen waa Hamas da ngeen a violé loi yi nga xam ne nii, wala boog da ngeen a violé accord yi nga xam ne nii si ñu woon nañ ko te mu jëm ci cessez-le-feu bi. Waaye tamit na ngeen xam ne des na leen répondre yéen waa Hamas. Ba tey rek dañuy dem fële ca Angleterre, lu toll ci juróom-ñetti activiste yoo xam ne nii seeni situation jéggi na dayoo, waaye daal ay nit lañ yu doon jàppale Palestine, tudd Palestine Action. Ñoom nag ñu ngi amal grève de la faim lu toll ci weer ak genn wàllu weer, te mooy weer ak 15 fan, ñu ngi ci biir kaso ba foofee ca Angleterre di amal seen grève de la faim, ndax bokk na ci li nga xam ne rek moom la ñuy réclamer. Ñoom ci li ñu xamle, nee nañ daal seenu dund ñu ñàkk ko sacrifier ko ngir dund waa Palestine mbir la mu yey mu jaadu, ba tax na kon ñuy woyal seen grève de la faim. Waaye daal lay mel ni tamit état bi daa woy di leen minimiser, mel ni la ñuy sàkku ak seen revendication bàyyiwul ca xel moom état bi. Seeni jegeñaale ak seeni médecin tamit ak seeni avocat ñu ngi confirmer rek ne ñooñee seen wàllu wérgu yaram mu ngi tàgga tembe, ñu ngi def alerte ngir ñu bàyyi leen xel. Ba tey rek dañuy dem fële ca Indonesia, foofu nag ñu ngi fësal faatoog lu toll ci 1106 personnes, waaye lu toll ci 7000 personnes yoo xam ne nii dañoo am ay blessures ci ay inondation yoo xam ne am na fa ak suuf su xam ne daal dafa gaaweeku ci jazira bu tudd Sumatra fële ca Indonesia. Waaye tamit lu toll ci 175 personnes yoo xam ne dañoo disparaître bu ñu sukkandikoo ci journal bi. Ba tey rek kon duñu génn gum Turquie, seenu visite, seenu njaal boo xam ne ñu ngi koy amal. Ki koy amal nag tey mooy ministre bi wàllu défense, mooy jébbal ak njaalam di Yaşar Güler, ànd ak nag chef d'état-major général bu Saljuq di Bayri Xudar. Moom nag ñu ngi jébbal seenu njaal ci faatuku chef d'état-major bu Libi mooy Mouhamadul Haddad mi nga xam ne ni daa faatu moom ak ñamu àndaloo nag ci avion boo xam ne daa mujjoon a daanu ci bi ñu bàyyi ko fële ca capitalu Turquie te mooy Ankara ni ki démb ci talaata. Ci biir bi ñuy dellu ci la seen avion am jafe-jafe daanu, ñu mujj wàccub liggéey. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, as-Saoudiya ñu ngi càmbar daal war a jënd lu toll ci 100 combattants yu Turquie, modèle bi nekk K wala ba modèle bi nekk Kaan wala boog KAA KAN, muy modèle boo xam ne ni Turquie ñoo koy liggéey, ay combattants yu toll ci 100, Saoudia war koo jënd, xayma bi ci xaalis toll ci 20 milliards de dollars. Mbokk yi, lii mooy li ñu doon tënk ci xibaaru bitim réew, li leen jox dégg daje ci yeneen waxtu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.